أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم محمد وسلم. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci alayhi wa sallam, di ñaan ci Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, nangul sunu jaamu Yàlla ji nga xam ni moo nekk ci réew mi, Yàlla dàqal ñu ko ba faw. Su ko defee mbokk yi, ñu dikkaat ak yéen ci yóbbalu bis bi comme niñ ko baaxoo defee ci waxtu wi rek, di ko jëlewaat ci téere Sëriñ Mbàkke boobu ñu tuddee Qurratul Ayni, te mu nekk ci bu wolofal bi, nekk ci xëtu 123 ak 124. Su ko defee mbokk yi, suba la samedi, maanaam gaaw, di dajeek 17 ci aw baraxlu, maanaam Chaabaan, ci atum 1441 ca gàddaay ga, maanaam 1404 hijriya, di dajeek 11 avril 2020. Su ko defee mbokk yi, sëriñ bi dafay wax ne 17 bokk na ci bis yi nga xam ni kenn du leen wattandikoo, nga xam ni biit la boo xam ne bu rafet la, baax naa jëfandikoo lu ci mel ni tàmbali ci dara, wala fas ci ab sëy, wala yeggale ko ci, wala xarafal ci ay gone mbaanu wattu ji. Bu dee jëmmu gaawu ji nag, liñ ci sangu ci ak fóot ci. Mbokk yi, Yàlla nañ Yàlla fayal sëriñ Souhaïbou Mbacké rahmatullah alayhi, ngeen bal ñu àq. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.